Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboole mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngaabu TV, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne mooy am ginnaaw ndogu, ñu ciy nettali histoire yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam. Yal na Yàlla nangu koor gi, defal leen tawfiq ak barke, gépp jaamu Yàlla gu ngeen ci def rek, Borom bi tabaaraka wa taala daal di leen koy nangul. Léegi kon mbokk ya wax nañ li leen metti. Mbokk yi yonent Yàlla Yuusuf ya wax nañ la leen metti, moo di ne ñoom gis nañ ne daal seen papa Yuusuf la gën a bëgg ci ñoom. Yemuñ ca nag, ñu daal di réunion ñoom seen biir ne yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam mii nañ ko fi jële. Ñu daal di réunion, ñu ne uqtulu Yuusuf, rey leen Yuusuf, aw itraxuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi qawman saalihin, wala ngeen sànni ji ko fu sori. Kon nañ ko rey, éliminer ko mu jeex, wala ñu def pexe ba tàqale kook waajuram, fexe ba yóbbu ko ci beneen réew wala feneen daal foo xam ne fu sori lay doon, waajuram duutu ko gis. Léegi bu ñu defee pexe moom ba pare nag, résultat bi mu ñuy jural mooy léegi ñun ak suñ papa rek ñoo nekk, ñun rek lay gis. Bu ko defee ñun lay bëgg. Kon mooy kon liñ ñàkkoon nii ci wàccuwaay ci kan ci moom danañ ko amaat, mooy danañu bëgg, ndax lii rek moo taxoon nam ñu war a bëggee mu des. Léegi nag mu ne ñu daal di wax ne lii bu ngeen ko defee ba pare nag, mooy ñaawteef yi, wa takunu min baadihi qawman saalihin, ginnaaw ba nag da ngeen di tuub, daal di doon nit ñu baax. Loolu seytaane ñaare bu fekkee ne nit ki nit ku baax la, seytaane bëgg koo dugal ci mooy Yàlla, foofu la koy jaar. Loolu point bu am solo la bu jar a xam ne ko lii def ko ngir nga am ci lii résultat bii ci àdduna, waaye xam nga ne moom li nga def lu bon la, mais yow da nga tuub, Yàlla moom boo tuubee da lay jéggal, kon garaawul, mën ngaa def comme que Yàlla boo tuubee da lay jéggal, defal rek. Boo defee ba am résultat bi nga daal tuub, bu ko defee am nga li nga bëgg te bàkkaar ba du la topp. Kooku bokk na ci pexem seytaane mi gën a rëy mi muy jàppe ab jullit, ndax ab jullit bu naree def bàkkaar, xolam dana ko yedd, wan ne ko xanaa ragaloo Yàlla topp la ci, xanaa ragaloo sa àllaaxira lii nga nar a def lim la nar a jural. Waaye seytaane da koy gëmloo ne ko lii boo ko defee da nga ci génn, mooy comme que borom bi moom day baale te boo tuubee da lay jéggal, kon defal. Léegi boo defee ba pare tuub, musiba la de. Moom seytaane nu mu mën a def rek ba tàbbal la ci moy gi dana la ko def. Ànd ak nag jikko bi nit ki yor, jikkob soxar wala jikkob iñaan wala yu mel noonu, bu fekkee daa nekk ci nit ki, moo ko yóbbee mu def loo xam ne tooñ la ca kami iñaane. Te jamono boobu moom day mel ni ku mënta maîtriser boppam, lu mën a def dana ko def rek ba éliminer kooka, door ne nag day door a tuub. Kooka musiba la. Kon ñooñu fii la leen seytaane jaar ba gañe leen. Ba ñu réunion nag am na ko ca tane, kooka moom gisul rey gi. Qaala qaa'ilun minhum laa taqtulu Yuusuf, am ca ku ca ne bu leen rey Yuusuf, rey gi moom bàyyi leen xalaat boobu, parce que bàkkaar boobu dafa ñaaw ba ëpp, éliminer nit ki rey ko. Waaye lu ngeen di def?
Wa alquuhu fi xayaabatil jubb, da ngeen koy sànni ci lëndëm lëndëmi teen yooyu nga xam ne moo nekk ci àll bi, nga xam ne du am, duñ ko tabax, dañuy gas rek ba mu jot ndox ma rek, da ngeen ko ci sànni rek mu dugg ci teen yooyu. Ñaare ni muy bindoo day mel ne am ay ci biir ay yoon yoo xam ne boo ci doon wàcc ci yoon yooyu ngay tag, mën ngaa bañ a àgg ca ndox ma, doo daanu direct ci ndox ma. Yoon yooyu ci biir day mel ne ak lëndëm, foofu ngeen koy dugal, xam ne du nekkul ne da ngeen koy jël sànni ko mu dem ca ndox ma, loolu day dee, waaye ci xayaabaat yi ngeen koy dugal, mooy diggante diggante yooyu noonu nga xam ne ñiy wàcc ci teen bi foofu la ñuy jaar ba soo ba àgg ca fa xaw a jege ndox ma, ñu door a root foofu noonu. Bu ngeen ko fi dugalee rek, bu ko defee ñoom yaltaqithu baadu sayyaara, njëgg yi dox, ñiy tukki di romb, ñoom danañ ko for. Kon kii jubluwul ne nañ ko dugal ca ndox ma fa ndox may àgg, loolu bu ñu ko defee dañ koy rey, waaye nañ ko dugal ci teen bi ci xëyaabaat yooyu nga xam ne moom du mën a génn, te ñee bu ñëwee danañ ko mën a gis, daal di koy for, daal di koy yóbbu ñoom, bu ko defee soril ko seen kanam pàpp. Kon moom moo ci tane xalaat, waaye nag ba tey des na, ndax ba tey mi ngi pexe. Dëgg la nag, fexe mii moo tane la xalaat bu njëkk ba, parce que xalaat bu njëkk moom rey la, rey moom dafa doy waar, waaye fexe mii moom àggul ci rey, waaye tooñ la it. Ñu mën cee jànge ne kon heure bu iñaan jógee ba nit jóg ne day def ay pexe, rikk waay la ko xelam di digal bu mu xool la ca gën a tar, gën caa ñaaw, mu ne dana ko def, ndax nay suuraale ëllëg nag, nay suuraale ëllëg. Kon lu muy def mooy na xool ca ya gën a woyof mu def ko, comme que moom mënta ñàkk bañ a def bàkkaar bi, maanaam bakkanam not na ko ba mënta ñàkk bañ a def bàkkaar, rikk na bàyyi xel ni ëllëg mi ngi ñëw. Kon na seet bàkkaar ba muy def mu doon ba ca gën a woyof, waaye bu mu def ba ca gën a mag. Loolu masala ay jigéen a ngi nii di fiirante wala yu mel noonu ba àgg ci kay tooñ ne danaa tooñ, bu mu xalaat mukk ne danaa rey. Loolu moom bu mu ko def. Bu mu xalaat mukk ne danaa dem ci njabarkat mu dofloo ko wala yu mel noonu. Waaye masalan na xalaat yi gën a woyof, yi gën a woyof, doonte jëmmi xalaat yooyu yépp ci tooñ la bokk. Léegi kon ñu daal di dëppoo ci xalaat boobu ne kon loolu la ñuy def, mooy décider nañ ne moom duñ ko rey, waaye dañ koy dugal foofee. Léegi nag ñuy teg nag ay plan, parce que nan la ñuy def ba jël ko ci loxoy waajuram, loola moom dana doon jafe-jafe, ndax ni ko waajuram fonke ak nam ko bëggee du leen ko bàyyee te wóoluwu leen ci it. Buñ ñëwaatee ñu xool yan plan lañ tëral ba mën a am liñ bëgg. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.